Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa biti réew. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq. Macha Allah, ma dikkaat fii nag jàkkaarloog yéen ren, Ramatulaay docteur Dieg di seen conseillère matrimonial, ñëwaat ak yéen ci seen émission néegu sëy. Fan laa ñëw ak yéen? Info réew mi, site bi nga xamante ne si macha Allah moom la ñëppay xaar, ma nga ne ñoo ca kaw, tubaar fakàlla, macha Allah. Tey nag ma ñëw ci lu am solo, ànd ci ak sama invité, waaye yaakaar naa ni duma ca wéet. Ndaamal Gosaas laa àndal tey, Maguette, ñu gën koo xam ci Ndaamal Gosaas, mu ne fii ci Petit Mbao, macha Allah, di def yu baax. Moo tax tey ma invité ko fii, bëgg ñu waxtaan ci ndoxum siti. Ndoxum siti, li mu mën a gàllankoor ci nit, li mu mën a yàq ci nit, ndoxum siti li mu mën a yàq ci góor, li mu mën a yàq ci jigéen, li mu mën a yàq ci xale, li mu mën a yàq, macha Allah, dafa bari. Dama koy bàyyi mu nuyonte ak sama mbokk yi ba pare, ñu doog a xus suñu émission dem ba ci biir. Maguette, nuyu naa la.
Fay naa la, Rama, docteur Dieg ji.
Maguette Ndama.
Rama, noo def?
Maa ngi nii.
Di kontaan ci invitation bi, di nuyu ñëpp, di sant, di gërëm, di rafetlu émission bi. Ñuy waxtaan, di gërëm tamit émission bi ñu koy waxatee, Info Rewmi, di kontaan ci liñ ko dalal ci Petit Mbao. Waaw, li nga wax ci am solo, ma bàyyi la nga posé ma question.
Macha Allah, Maguette Ndama, lu ne fàng kenn du ko jeex. Tey ñuy waxtaane lu am solo, di waxtaane ci ndoxum siti. Ndoxum siti lan la mën a indi ci nit, lan la mën a yàqal nit, muy góor di jigéen di mag di ndaw? Maguette Ndama, ndoxum siti lan la mën a yàq ci nit?
Non, yow, siti li mu mën a yàq ak a bari. Siti dafay yàq, di yàq ba day yàq ba tëleloo góor. Dina yàq ëmbu jigéen. Dina yàq jigéen ba nga xam ne dina toog ci jataay yoo xam ne dafa war a xappi nekk, du ko mën di okkatu, xasan ñëw foo xam ne du mën a okkatu ci biiri nit yépp. Siti da koy indi. Day yàq loxo. Siti day indi ay heure, te ay indi ay complication. Te surtout nag siti li koy njëkk indi mooy set ci la bokk. Soo setee mën na am jàngoro yu bari, mën naa bañ a ñëw ci yow.
Maguette Ndama, dangaa wax lu am solo. Danga ne siti dafay dindi ëmb. Bu fekkente ni si yow danga faju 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 lu bu yàgga yàgga yàgg, wala macha Allah ngay ëmb mu koy tuur, naka ngay xamee ni siti moo nekk ci yow te génnul ci yow?
Waaw, siti mën nay nelaw ci yow, bis bu yeewoo rek def musiba. Siti mën nay toog say tànk di tàng, nga defe ne feebar a nekk ci yow, fekk siti moo ko def.
Kon tànk yi tàng daal moom kon siti la.
Siti la, siti da koy def. Siti man ngay toog, am mag ñoo xam ne dañuy toog di julli te siti moo leen nga def, day jàpp seen médication yëpp téye ko. Siti da koy def. Siti li muy def ci nit yëpp mënuñu ko wax, ndax kon émission bi dañ fiy yendu.
Kon daal siti, yàlla nañ ci yàlla musal. Siti daal li ma bëgg, bu ma sañoon kenn du ko am, macha Allah. Siti li muy indi bari na, siti li muy joxe bari na, gàllankoor yi nga xamante ni si siti da koy indi, yàlla nañ ci yàlla musal. Day tëleloo góor, gémmiñ gu xeeñ, dañuy toj yax bi, dañuy wax ca digg ba, ndax am na ñoo xamante ni si xamuñu gémmiñ goo xamante ni si dafay xeeñ, siti mën na ko joxe. Karaw guy dagg, heure ak it ñàkk xamit li ñuy utiliser, produit boo gis daal di koy diwoo, produit boo gis daal di koy diwoo, mu yàq sa yaram, sa yaram heure. Bari na góor ñoo xamante ni si kenn du ci sol courte manche, longue manche rek la ñuy sol, longue manche rek la ñuy sol ndax heure. Bari na jigéen ñoo xamante ni si ku ci yëkkati ay poojam danga koy seexlu ndax heure. Loolu yëpp nag ci xeetum ndoxum siti la. Toppum siti daal, man li ma ci mën a wax moo di nit ku ko am na nga ko faji, ndax lu ne mën na ko indi. Maguette Ndama, dañuy ànd ak suñu site bu bi nga xam ne nee naa la ma nga ni tong ca kaw, macha Allah, daal di seetaan suñu vidéo du jour. Bu ñu paree rek daal di ñëwaat ci waxtaan wi, néegu sëy.
Serigne Djily, gannaaw ba ma la nuyoo rek, laaj bi ma lay laaj moom mooy hémorroïde doon lu sonal askan bi lool. Ma lay laaj rek ndax mën nga ñëwaat wax ñu lan mooy hémorroïde ak lan lay def ci nit ki.
Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo bi. Waaw, hémorroïde moom nekk na garab boo nekk na feebar boo xam ni képp koo xam si ni am na ko dana la sonal, ndax li mu lay sonalee mooy dafa am hémorroïde interne ak externe. Interne bi moom moo nekk si biir, moo nekk si biir bi nga xam si ni biir bu ko am boo xam biir buy jooy wala biir boo xam day def ballonnement Wala ngay lekk ci du gaaw a rees, wala tamit maanaam ngay mën a doo mën a téye njàpp lu bari, wala tamit maanaam ngay sëy ci ak sa yor sa soxna di sëy ak moom te doo da ngay sëy te doo sëy na nga ko bëggee, sa am faiblesse, maanaam sa ngóor day wàññi ngóora daal, ci gàttal day wàññi ngóora. Te it maanaam doo bëgg lekk bu baax a baax a baax a baax. Moom mooy hémorroïde bi nga xam si ni mu ne si biir bi. Boobu moo gën a jafee faj, boobu moo gën a naqaree faj, ndax boobu bi ne si bitti amul solo, mooy externe bi. Boobu dafa manifesté wu génn si bitti rek, waaye ci biir lañ koy fajee. Mooy bi nga xam si ni maanaam day nàcc ci biti, mooy externe bi day nàcc. Boo ko amee day nàcc di def di saigner. Tamit day am ay picc yoo xam si day génn si nit ki fi muy demee kii wala borom ginnaaw kër, wala tamit maanaam bu demee day am lu mel ni genre boule boo xam si ni day génn si biti, borom bala mu am jàmm da koy dugalaat ak yu mel noonu. Waaye hémorroïde boobu tamit dañ koy faj bu baax a baax a baax a baax.
Mu doon nag feebar boo xamante ne feebar bu doy waar, ñi koy am dañu faral di wax dugg nañ fu ne gisuñu ci saafara, waaye mu mel ni dégg nañ ne Serigne Djily Gaye moom am na ci garab boo xamante ne da koy faj ba mu wér.
Waaw, garab gi ma ci am da koy faj ba mu wér, ndax garab gi dafa am solo, ndax garab gi 14 fan lañ koy fajee, 14 fan, bés bu nekk doo naan nga amul solo, doo ko naan mu lay sonal. Ndax hémorroïde tamit dama ko yàgg faj te yàgg moo tax ma yàgg cee gëstu ay garabam. Garab yi ma amoon yëpp bàyyi naa leen, jàpp ci garab gii, ndax garab gi da koy faj. Ndax bu dee bu ne ci biir ay picc la nekk yu nekk ci ay ci biir butit gi, dafa am ay picc yu ci lalu nii, picc yu sew yooyu nag mooy metti biir bi. Di bu fekkente ne jigéen la sax, boo ëmbee day sonn trop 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 trop. 14 fan rek borom dem yoonam, dutu ko jàmbatati, mu daal di jeex si moom. Da koy faj ba mu wér moom, ko dama ko garanti.
Muy interne muy externe.
Muy interne muy externe, da koy faj ba mu wér. Ak lu mu mën a jàpp nit ki, bu fekkee ne da koy teree sëy ak lépp, wala mu koy teree lekk, da koy faj ba mu wér. Ca faj mi moom da ci xam dara, ndax tey bu fekkente ne sonalu ko tey, bu naanee garab gi rek da ngay gis ni da koy sonal bu sonal sonal. Léegi bu demee ci wanag di tuur ndox, ndox mi day changé couleur, couleur bi day rouge, mën naa nekk sax deret da ciy génnaale. Waaw, xam si ni sa jàngoro yi day génn nii, borom doog koo gis mu doog.
Muy góor muy jigéen tam même garab bi la.
Muy góor muy jigéen, benn garab bi moo koy faj te day wér. Kooku moom dama koy garanti. Ku fajul, ku wér sax mën ngaa ñëw jolloo la sa xaalis.
Te daal sa traitement ni nga ko waxee rek da nga koy garanti, 14 jours daal lay def te day wér.
14 jours lay am mu jeex si nit ki bu soobee Yàlla.
Macha allah, maa ngi jaajëfal bu baax suñu réalisateur Mame Ndiaye ci reportage bu am solo boobu mu ñu kiiwal. Gis ngeen suñu vidéo du jour, li nga xamante ni si moom la mbokk yi wax rek, moom la ñu wax fii ñun sànq ba tey, moom la ñu doon wax ci ndoxum siti. Ndoxum siti li mu mën a gàllankoor bari na. Ndoxum siti bu fekkente ni si da ngay sentir say tànk di tàng, say tànk buy tàng sax, loolu yëpp ndoxum siti la. Ndoxum siti bu fekkente ni si yow da ngay tëdd ba guddi doo mën a nelaw, wokkatu bi sonal la. Te nag màgget, ndoxum siti guddi la lay gën a sonal. Wokkatu guddi bu bari boo gis rek ci ndoxum siti la. Waa léegi bu fekkee nag guddi dangaa war a tëdd, naka nga war a tëdde? Muy góor muy jigéen, sangu ba set wecc, sol lu set wecc, lal darab bu set wecc, am na ci solo. Nañu waxtaan ak jigéen ñi bu baax a baax ci loolu, ndax nag jigéen dañ ne doole jigéen góor dooree saxaaraay, waaye cetuk jigéen cetuk góor jigéen a ko yor. Nañu waxtaan ak ñoom bu baax a baax, comme néegu sëy la ñu wax.
Waaw Rama, li nga wax lu dëgg la. Set moom surtout dara bi dañ ko war a setal ba mu set, surtout dara bu coton, parce que tamit toppam siti àndul ak lu ñagas, da koy yee. Dara bu coton yi ñu di ko setal ba mu set, di ko lal, di sangu ba set. Ñàkkul sax nga ut sa lu neex def ca biir ndox ma sax sangu, day setal sa yaram. Set moom loo ko jëndee jar na.
Di nga gis góor goo xamante ni si tànk yi dafa xar, wala jigéen tànk yi xar, ñu ne kii di dafa salte, kii di dafa lii, xoolal ki tànkam yu xari. Ndoxum siti da koy joxe. Yow mi nga xamante ni si say tànk dafa xar, boo jokkoo ak Ramatulaay docteuru jeeg ji, macha allah, ci seen info réew mi, ci numéro bii di jàll ci baawu écran bi, sa aajo dina faju. Bëgg naa ñépp, muy góor di jigéen di mag di ndaw, seen aajo faju nag ci émission bii. Képp koo xam ne dafa am ndoxum siti, boo seetaanee émission bi, bëgg naa sa aajo faju. Waaye borom tànk yu xar yi, lan nga leen di wax?
Xanaa ñu ñëw seet si la, Rama.
Tànk yu xar yi dana yàq sëy de.
Dina yàq sëy moom, te dina xotti darab.
Day xotti dara, di xëcc mbaaj ji.
Xëcc mbaaj.
Day dugg ci biir mbaaj mi, day mel ni muus.
Rama toogal, tànk yi xar moom musiba la.
Musiba la.
Te siti da koy indi. Kon nag war nañ ñëw seet si la, yu baax yi nga yor nga wan leen ci. Waaye surtout tamit ñu wax ci hémorroïde, parce que hémorroïde moom Toppum siti te sonal na nit ñi.
Surtout am naa garabam. Hémorroïde rek.
Yii kii mooy
Hémorroïde rek. Sa waajaa ngi.
Kii moom moo ma tàqaleeg hémorroïde.
Kii lépp lay dindi. Hémorroïde, ballonnement, ndigg luy metti, lépp lay dindi.
Lii li muy faja bari.
Kii li nga xamante ni si day neexalub sëy, lépp a ngi ci Aloe vera.
si biir. Ndox dajal.
Macha Allah. Xoolal ndoxum siti li muy joxe.
Siti li muy joxe moo bari, surtout heure yi, rew yi. Même kànj, am na feebar boo xam ne kànj la, muy ni xàppati. Yii yëpp ndoxum siti la. Siti li muy joxe dafa bari. Am na feebar boo xam ne bu nee kànj nga reetaan te dëgg la. Kànj mooy lii.
Kànja la tudd.
Waaw, feebar bi.
Feebar bee tudd kànja.
Ndoxum siti la.
Kon dana war a tax.
Waaw, parce que bu yi muy génne dafa tax te bu mu laal day wàll feneen.
Ah, moo tax olof tudde ko kànja.
Ndax li muy siit.
Ballonnement.
Ballonnement da koy.
Ak jigéen ñi nga xamante ni si nag dañuy toog ay ati ati at duñu am doom, ndoxum siti da koy joxe.
Siti da koy def.
Ndax nag seres mbay dàgga man mi tubaar fakàlla macha Allah, sëy naa nangami at aw ma woon takkandeer, lu ne faju naa ko, waaye bi ma fajoo ndoxum siti yaakaar naa ni sama aajo fajo na tubaar fakàlla macha Allah, maa ngi samay bant ak keneen ak keneen ak keneen. Kon nag ñi nga xamante ni si nag dañoo am toppum siti, ñi ngay ñiy sëy ay ati at amuñu doom, ak ñi nga xam ne dañuy sëy di ëmb muy tuuru, lu ci baree baree bare ndoxum siti moom moo koy joxe. Ndoxum siti daal yàlla nañ ci yàlla musal ndaama.
Waaw kay, musal si mbooloom jullit.
Nga tàggoo waale.
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp, di sant, di gërëm ñëpp, di ñaan émission bi law ba tekk fépp, ñëpp gis seen bopp. Wasalaam.
Di wax ak waa Infos Rewmi.
Waa Infos Rewmi moom ñu ngi leen di sant di leen gërëm, seen taxawaay rafet na.
Di leen wax ne leen li ñu def rafet na.
Rafet na.
Jànq jeeg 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 wuju jeeg wuju wu raaj ji paa yeeg ñëpp dañuy gis seen bopp ci seen émission bii, ndax nag Info Réew mi xoolal nee naa law ba faaw macha Allah. Ki leen koy defal kan la? Ramatulaay docteur jeeg seen conseillère matrimonial. Li ma ubbee woon loolu laay tëjee, li ma leen di wax saa su ne ni leen moom laay ubbee te it moom laay tëjee. Info Réew mi, émission néegu sëy, ki leen koy defal kan la? Ramatulaay. Tous les jeudis ci waxtu wi dee leen ko jàppkat, ndax fii rek la, fii la mburu mi tànge de, fii rek lay lakke macha Allah.